الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi yujaasi man axsanu bilxayri walmafaasi wa salawaatuhu ala ibtihaami wa alihi wa saxbihi alxuddaami. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di ko sant moom mi nga xamee ni mooy faye ñi rafetal, moo leen faye yiw àddina ak alaxira. Di julli di sëlmal ci yonent ak ñoñam ak saxaabaam. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu waa daara ji yëpp nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci xasida haza jasaul ihsaan lil xudaam. Waxoon naa ko xasida gi sëñ bi mi ngi ko bind ci baxar rajas, 20 bayit la ak benn. Boo xoolee sax haza jasaul ihsaani lil xuddaami, parce que boo xoolee jumla boobu 20 araf la ak benn, moo tolloog 20 bayit yi ak benn. Kon tey mooy sunu ñeenteelu jataay ci xasida gi. Ñu war a jël bayit wii di lizaaka xultu taaliban minal karimi jasaahum bi jaahi zil jaahi azim. Kon boobu mooy ñeenteelu bayit bi. Kon incha allah tey foofu lañ jëm ci bayit boobu, jéem a génne maana bi incha allah. Lizaaka xultu taaliban min alkarim jasaahum bi jaahi zil jaahi azim. Kon dafa mel ne sëñ bi dafa tàmbale ci bayit bu njëkk bi sant Yàlla, Yàlla bi nga xamee ni mooy fay ñi rafetal yiw àddina ak yiw àllaxira, muy am fii ci àddina xayaatan tayyibatan ak ëllëg nga am àjjana. Bam sant Yàlla moom ba noppi nag dafa julli ci yonent bi ak ñoñam ak sahabaam ñi nga xamee ne ñoom ay xuddaam lañ. Ma waxoon ne ci ñaari bayit yi rek danga ci xamee li sëñ bi bëgg a wax, mawdu bi muy bëgg a wax lépp tënk na ko ci ñaari bayit yi. Baatub fay ñëw na ci mooy jasaaw, baatub ahsano ñëw na ci mooy lil ihsaan, baatub alxuddaam ñëw na ci mooy lil xuddaam. Kon li sëñ bi bëgg a wax ci xasiir gi yëpp tënk na ko ci ñaari bayit yi. Loolu la ñuy wax baraatul istihlaal. Bi sëñ bi sante Yàlla julli ci yonent ba noppi nag, sëñ bi daal ne yëgal ne nag bis ni ko tey, wala yëgal ne saa sii tembe may def lii, man de gërëm naa te bëgg naa ñii. Kon am na kuréel bu mu doon waxal ne gërëm na leen, bëgg na leen. Mu ne nag ñooñee bëgg gi ma leen bëgg ak gërëm li ma leen gërëm moo tax xultu li zaaka xultu, ngir loolee cofeel googu mu am ci ñoom ak bëgg googu mu am ci ñoom moo tax xultu muy firi wax naa. Waaye baatub xultu, baatub xaala dafa bari lu mën a firi. Gis nga baatub xaala mën nañ cee exprimer ani tahayyu'i lil af'aali wal istihdaadi laha. Waaw, léeg-léeg sax ñu ne xaala bi yadihi, xaala bi yadihi. Kon loolu yëpp junj la. Waaye sëñ bi nag li muy wax li zaaka xultu googu, loolu muy wax ci bayit bi ci topp lay ñëw.
Bayit wi ci topp la li muy wax di ñëw. Waaye nag ngir loolu moo tax wax naa ànd ak nag ma di leen di sàkkul ñoom haulaay ñee nga xam ne sopp naa leen, gërëm naa leen, ñooñu tamit maa ngi wax te waaye maa ngi ànd ak nag di leen sàkkul taaliban may aji sàkku minal karimi ci Yàlla mi karim. Karim melo la ci melo Yàlla yi, di turam ci turam yi. Karim mooy ki bari aw yiw, ku tabe, kiy joxe, ki nga xamee ne joxeem amul limite. Alkarim mooy ki nga xamee ne day jéggale. Wax nañ alkarim melo la ci lépp luñ gërëm ak di ko sant. Karim mooy ki am teraanga, ki tabe, joxe waa kon bi. Karim dana firi jéggalaa kon. Karim tur la ci asmaullahi alhusna. Karim min kulli shay'in mooy la ci gën a rafet, nga xam ne des na ko la ci gën a rafet ñu dina ci ñee. Karim sax dana ñëw di nekk ci melo ci alquran, innahu la qur'anun karim. Waaye fii sëñ bi indi nag li daaka xultu taaliban min al karimi. Karim foofu dafay taxawaale, dafay taxawaayu tur ci asmaullahi al husna, nga xam ne 99 la. Walillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Kon ci tur yooyu la bokk. Mooy ki tedd, ki yëkkatiku, ki nga xamee ne day joxe te du la ñaax. Karim mooy ki nga xam ne ay njariñam dafa bari. Karim mooy ki nga xamee ne mooy jégale bàkkaar yi. Suñ borom wax na ko maa xarraka bi rabbikal karim. Kon sëñ bi nee na cofeel gi ma am ci ñii ak bëgg gi ma am ci ñoom moo tax ma jug nag di wax ba noppi nag ànd ak nag may aji sàkku. Li muy sàkku dana ko wax ci kanam. May sàkku nag ci Yàlla mi nga xamee ne mooy karim. Kon gis nga ni mu rafetee. Xanaa kuy sàkku dara te di ko sàkku ci ku tedd, di ko sàkku ci ab joxewaakoon, di ko sàkku ci ku tàpp, ah xanaa la ngay sàkku nag war naa dana war mën a am. Kon gis nga sëriñ bi boo dee xool mbindam, tur bu ne da koy indi fam yelloo. Fi mu toll nii day sàkku di sàkku nag, moo tax mu indi tur Yàlla wii karim, woo Yàlla ci turam yi nga xam ne mooy kii joxewaa kon, mooy kii mayawaa kon, mooy kii tere laa kon. Kon gis nga sëñ bi ni mu ko indee ni mu amee solo. Kon wax naa ne karim gi fii li zaaka xultu minal karimi tur la ci turu Yàlla yi nga xam ne mi nga bokk ci min seexil mubaalaxati. Baatub karim gii nag sëñ bi indi ci bayit bi ñetti yoon rek la ñëw ci tur ci Alxuraan di turu Yàlla. Ba ci njëkk ñëw na ci suratu Naml, qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi, qaala alladi indahu ilmun min alkitaabi ana aatika bihi qabla an yartada ilayka tarfuka falamma ra'aahu mustaqiran indahu qaala haada min fadli rabbi liyabluwani a askuru am akfuru wa man shakara fa innama yaskuru li nafsihi wa man kafara fa inna rabbi xaniyun karim. Kon gis nga baatub karim ñëw na foofu suratul Namli 40eelu aaya. Bi ci des suratul Infitaar 6 aaya, yaa ayyuhal insaan maa garraka bi rabbika al karim. Ba ca des suratul Muminuun 100 aaya ak 5 ak 16. Fa taala allahu almaliku alxaq laa ilaha illa huwa Rabbul arshil karim. Ñett yoon yi da baatub karim ñëw ci Alxuraan. Kon sëriñ bi nee na maa ngi cofeel gi ma am ci ñii ak ngërëm gi ma leen gërëm moo tax ma wax, may wax, waaye ànd ak nag di sàkku, may aji sàkku ci Yàlla mi karim, Yàlla mi aji tedd. Imaamul Xasaali ne alkarim Wii di turu Yàlla mooy ki nga xamee ne day jéggale, te nag bu dëxalee dana matal lim dëxal, buy joxe day joxe ba joxe lu kawe njort. Kooku mooy alkabir. Du faale ñaata la joxe, du faale kan la joxe. Waaw, te du réeral ku wéeru ci moom. Ku mel noonu nag mooy alkarimu mutlaq, te loolu Yàlla rek képp la. Ibnu Jarir nee na ak karim ci turu Yàlla wi bokk na ci teraange suñu borom, muy jox ngir sax ki ko wedde di ko jox xéewal. Al Xulaymi nee na alkarim mooy kiy jariñee. Al Xurtubi nee na karim am na ñetti anam, ñetti awju. Karim dana, karim bi di turu Yàlla dana firi tab gi, dana firi jéggalaa kon bi, dana firi ku noobol ki. Kon ñu dégg ci ne Yàlla, kon sëñ bi woo na Yàlla ci turam bi di karim, te mooy ki tab, ki bare lu muy joxe, bari bonheur, di jéggale ba noppi nag doon ku noobul. Kon gis nga sëriñ bi woo gi mu woo Yàlla, di sàkku ci Yàlla mi karim, Yàlla mi joxe waa kon bi. Moo tax ñu ne tur yi astaan yu nee na tur yi seen maxnaa yi dafa duggante: arrahman, arrahim, albarru, karim, jawaad, ruuf, wahab. Yii seen maanaa yi dafa jege, te day wane ne Yàlla mi buur dafa melawoo ci yërmande ak baax ak tab ak tedd nga. Kon loolu yaakaar naa leer na. Ibnul Arabi indi na fukki maanaa ak juróom benn wala fukki wax ak juróom benn ci baatub karim. Alkarim mu ne mooy kiy joxe te joxe ga amu ci benn intérêt. Léeg-léegi nit jox la di séntu nga jox ko lu ëpp lim la jox, léeg-léeg dana am. Waaye sëñ bi nee na kon maa ngi sàkku ci Yàlla mi nga xamee ni day joxe te amul benn intérêt. Alkarim nee na mooy kiy joxe bi xayri sababin. Kon sëñ bi nee na maa ngi sàkku ci Yàlla mi nga xamee ne day joxe ci lu sabab. Maa ngi sàkku ci Yàlla mi nga xamee ne mooy karim, te mooy ki nga xamee ne laa yaxtaaju ilal wasila. Alkarim mooy ki nga xamee ne moom day joxe rek, du faale kan lay jox, day jëf, day rafetal, moo xam ku gëm Yàlla la wala ab yéefar la, wala ku saxal na Yàlla am na, wala ku ko weddi la. Alkarim mooy ki nga xamee ne day bëgg ci ñu nangu ak joxeem di ci bëgg. Ñu ne alkarim mooy kii maye ba noppi boole ci di tagg, ni sun borom di def waliyoom yi. Lam wax ci suratul Hujurat: wa hababa ilaykum al iman wa karraha ilaykum al kufra wal fusuq wal isyan. Lu mu ci teg? Ulaika humu rashidun. Te kat yooyu muy wax yépp sun borom moo leen ko jox, waaye ba mu paree dalee na tagg. Ulaika humu rashidun fadlan min Allahi wa ni'matan wallahu alimun hakim. Ñu ne alkarim mooy kiy joxe ñi aajo woo ak ñu aajowul. Ñu ne alkarim sax mooy kiy joxe bay joxe sax ki koy yedd. Ñu ne alkarim mooy kiy joxe sax lu njëkk nga koy laaj. Wa aataakum min kulli ma saaltumuhu wa in tauddu nicmatallahi la tuhsaha. Ñu ne alkarim mooy ki nga xamee ni su bu la jekkoo baal la, jéggal la, te bu la diggee matal li mu digle, kooku mooy alkarim. Ñu ne alkarim mooy ki nga xamee ne xaajo yépp ci moom lay ñëw, moo xam yu ndaw la wala yu mag. Ñu ne alkarim mooy ki nga xam du sànk, du bàyyi ki wéeru ci moom. Ñu ne alkarim mooy ki nga xamee ne dafa baax ba du yedde, Tedd ba du toppante. Kon yépp maanaa la ci maanaa alkarim. Kon sëriñ bi mi ngi woo Yàlla ci turam wii di karim, mooy aji tedd. Nga xam ne kon sëñ bi da ngay gis ne tur Yàlla yi muy indi, day indi, da ko indi ci barab yim war a nekkee. Booy sàkku di am ñoo lay ñaan, ñooy ñaanal, te ñooñee nag ngay ñaan suñu borom te jaaree ko ci tur wii di karim. Loolu dafa rafet lool, ndax kuy wuti di ñaani soo demee ci ku topp da nga am. Looloo tax sëñ bi indi baatub alkarim fii, mën nañ ci bañ a guddal. Moo tax day mel ne xasiida gi di xasiida haza jasaul ihsaan. Ginnaaw bi mu indi alhamdulillah, turu Yàlla wi sëñ bi njëkk indi mooy alkarim. Kon turu Yàlla wi mu njëkk indi mooy alkarim. Nee na maa ngi sàkku nag, maa ngi sàkku ci sama boroom mi ay karim bi, aji tedd ji, di joxewaa kon bi, di mayawaa kon bi. Maa ngi wax ànd ak di sàkku ci moom. Léegi lan lay sàkku ci moom? Mooy jasaahum bi jaahi zil jaahil azim, mu fayal ma ñee gaa yi nga xam ne ñoo tax ma naan wa inil yawma suuri daa i wa suu mahabbatin li haulaay. Ñee nga xam ne dama leen a gërëm, ñee nga xam ne dama leen a sopp. Maa ngi wax nag, li muy wax dana ko indi ci bayru ci topp, waaye ànd ak may sàkku ci Yàlla mi aji tedd nag mu fayal ma leen. Aljasaaw nag mooy lan? Mooy fay, mooy yool bi maandu ci jëf yi nga xam ne doomu aadama yi jëf na ko. Moo tax ñu ne aljasaaw dañ koy xaaj ñaari xaaj: jasaul ihsaan, ba tax suñu borom naan hal jasaul ihsaan ilal ihsaan, nga xam ne loolu tamit ñëwaat na ci turu xasida gi, haza jasaul ihsaan lil xuddaam. Am na lu ñuy wax jasaul isaati. Kon mi ngi noonu. Fayug Yàlla gi nag ñaar la: jasaun fi dunya wa jasaun fi l axira. Baatub jasaau nag ak isaxaru ñëw na ci Alxuraan lu ëpp ci 100 yoon. Kon loolu leer na. Kon sëñ bi nee na gërëm gi ma gërëm ñii ak sopp gi ma leen sopp moo tax ma jug di wax. Ba noppi nag li muy wax moom dana ko indi ci bay du ci topp, waaye ànd ak nag may sàkku ci Yàlla mi aji tedd ji nag mu fayal ma leen ñoom ñooy nga xam ne dama am cofeel, am bëggeel ci ñoom. Aljasaaw nag Alxuraan dana ko indi léegi mun a jasaan wi faaxan, nga xam ne day am tawaafuqul jasaa'i mahal amali. Léeg-léeg Alxuraan ñoo ne jasaan min rabbika xataan xisaaban. Loolu yëpp day ñëw ci Alxuraan. Waaye lu mën a xew daal, sëñ bi nee na maa ngi wax ànd ak nag may sàkku ci Yàlla mi aji tedd ji mu fayal ma leen ñoom ñooñu nga xam ne dama leen a sopp te dama leen a gërëm, te mooy ñi tax sëriñ bi defar xasiida ji di leen ci ñaanal. Kon aljasaaw ñaar la: jasaawul ihsaan ak jasaawul isaati. Fii na sëñ bi jasaawul ihsaan la lay wax, moo tax mu xasiida gi ñu ne haza jasaawul ihsaani lil xudaami. Ak fay nag bari na lu mu ñëw ci Alxuraan. Léeg-léeg mu tudd as-sawaab, léeg-léeg mu tudd al ajr. Bañ a guddal la, waaye kon baat yooyu yëpp danaa wax différence bi dox seen diggante as-sawaab, al ajru, ajran kabiran wa jasaan.
Daa mel ne sëñ bi indi na ko ca Wakkaana xaqan ñetti bay dégg ak ajru ak jasaa ak sawaab. Baat yooyu yëpp am na càkkantal bu ne seen diggante, waaye bu ñu ko daree topp dana gudd, muy al ajru ak sawaab ak jasaa ak xiqaab. Waaye nañ jël jasaa rek ñu leeral ko bàyyi ci des ndax mu bañ a gudd. Kon baatub jasaa ci luxa dana ñëw ci ñetti maani. Bu njëkk mooy alkifaayatu, boobu benn la ci. Ñaareel ba dana ñëw bi maanaa al mukafaatu. Ñetteel ba dana ñëw doon al muqaabalatu alal fi'li, di jàkkaarloog jëf ji, bu dee lu baax la jàkkaarloo moom, bu dee safaan ba tamit noonu. Baatub aljasa ñëw na ci Alxuraan ci juróom benn maanaa, ñëw na ci Alxuraan ci juróom benn maanaa. Ci njëkk mooy al mukafaatu wal muqaabalatu, bokk na ci yooyu wa maa li ahadin indahu min ni'matin tujza, suuratu layl. Ñaareel ba bi wax na al adaa'i wal xadaa'i, loolu mooy wattaqoo yawman yawman laa tajzi nafsun an nafsin shay'an. Bu njëkk mooy alxuniyatu wal kifaayatu, wax sa yawman laa yajzi waalidun an waladihi. Bu njëkk ba mooy bi wax na al iwadu wal badal, bi nga xam ne mooy watti loolu. Fa jasaa'u misla ma qutila min an-ni'ami, mooy di ko watti. Ba tey aljasaaw dana ñëw nag bi wax naa sawaabul xayri, nga xam ne mooy fayu lu baax. Soo jëfee lu baax lañ lay fay, wala boo jëfee safaan ba lañ lay fay. Nekk Alxuraan li wax ne al yawma tujsaa kullu nafsin maa kasabat. Sëñ bi nag fii jasaahum gi mooy ñii lu baax lañ def, liggéeyal sëñ bi ba am ngërëmam, ba tax sëñ bi sopp leen nag, sopp leen loola la sëñ bi ñaan suñ borom fay leen jëf ju baax jooju ñu jëf. Moo tax Alxuraan day xaaj jasaa ñaari xaaj. Benn bi Alxuraan da koy tuddee jasaawul ihsaan, loolu mooy hal jasaawul ihsaan ilal ihsaan. Kon xasida gi ci hal jasaawul ihsaan ilal ihsaan ci lay dugg. Moo tax sëñ bi ne haza jasaawul ihsaan lil xuddaam. Bokk na ci yooyu al jasaaw ala sukri sani, mooy cant ci fay ci cant bu ñu jëf. Inna haza kaana lakum jasaan wa kaana sahikum maskuran. Kon bañ a gudd loo tax yaakaar naa foofu doy naa yem. Kon sëriñ bi nee na li mu wax ci ñeene da leen sopp, da leen a gërëm, moo tax mu jug mu wax ànd ak di sàkku ci Yàlla mi aji tedd mu fayal ma ñii nga xam ne ñoom ñoo tax ma defar xasida gi, te ñoom ñi nga xam ne ñooy ñi ma liggéeyal ba làq sama ngërëm, ma gërëm leen, sopp leen. Maa ngi ñaan nag Yàlla fayal ma leen bi jaahi zil jaahil azim, ci barke borom dara yu kawe bi. Kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamee ne mooy borom dara ju kawe bi, mooy ci gën ci mbindeef yi, mooy sangub mbindeef yi. Bu yowmal xiyaamee moom la suuf di njëkk a bu ñu dekkee moom mooy njëkk a dekk. Ana awwalu man tansaqu anhu al ard. Ajjana moo fay njëkk a dugg. Ajjana barab ba ci gën a kawe te mooy alwasila, moom moo koy yox. Mooy borom assafaatul usma, mooy borom almaqaamul mahmud, mooy borom dara ju kawe ya fa sun borom. Mbooleem yonent yi ku ci ne sun borom sallalu na ci Alxuraan tudd sa tur, yaa Aadamu, yaa Ibrahim, yaa Musa, yaa Daawuda, ku ci ne sun borom tudd na sa tur, jaar sa tur ba mu des Seydina Muhammad. Yaa ba noppi teg ci turu Muhammad amul ci Alxuraan. Baatu Muhammad nag ñëw na ci Alxuraan ñeent yoon, waaye àndut ak yaa unidaay bi.
Saa yu ko Yàlla di wax yaa rek ci Alxuraan, da ko indi ci turu fonction bi, yaa ayyuhan nabi, yaa ayyuha rasul. Kon gis nga yooyu yëpp day wane darajaam fa sun borom. Am na hadis sax bu yonent bi wax, ay wax bari na ci, tawassalu bi jaahi fa inna jaahi inda Allahi azimun. Na ngeen def tawasul ci sama daraja, ndax sama daraja man yonent bi lu màgg la fa Yàlla. Doon ci hadis bi borom xam-xam yi wax nañ ci. Boo demee ci silsilatu daxiifa bu Albani danga ko fekk, Ibnu Taymi wax na ci. Waaye lu mën a xew rek mooy moom yonent bi kenn du werante ne am na daraja ju kawe ju màgg fa sun borom. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne kon lii may sàkku ci Yàlla mi aji tedd mu fayal ma ñii, maa ngi koy ñaan ci daraja yi borom daraja ju màgg bi. Kon gis nga sëñ bi woo na Yàlla fii ci turam yi di Karim, nga xam ne mooy joxe waa kon bi, mooy ku tab ki, mooy ku mën a maye ki, joxe waa kon bi, ku tab ki, ba noppi nag ànd def tawasul jaare ko ci yonent bi nga xam ne mooy borom daraja ju kawe ji. Yëpp nag ci da ngay xam xeruñuk ñaanuk sëñ bi, sëñ bi xeruñuk ñaanam ak foorub ñaanam. Te waxoon na sun borom daf may may ba noppi ne ma ñaan. Nga xam ne sëñ bi day def ñaan goo xam ni ñaanuk at taabudiya la, duwaa taabudiya. Waaye sëñ bi dafa xam ni muy ñaane, jekku ni ñuy ñaane, yi tax ñaan gi nangu yépp sëñ bi dafa indi. Te buñ demee ba ci bayit yi di ñëw dana gën a leer. Woo na Yàlla ci Karim, turam yi di Karim, def na tawasul ci yonent bi. Bayit yi di ñëw gis nga da nga gis mu bàkk suñ borom, yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana, ba noppi julliwaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo ko nag tàmbalee dëgg dëgg ñaan yi. Te wax nañ ne bépp ñaan goo xam ne da nga koo tàmbalee tudd suñ borom, kañ ko, bàkk ko, julli ci yonentam, ñaan, soo paree nga tëjewaat ñaan googu julli ci yonent bi, ñaan googu day nangu laa mahaala. Moom la sëñ bi def ci xasida bi. Kon mbokk yi nañ bañ a guddal, yem foofu ci bayit bi incha allah. Bu subaa nag ñu ñëw ci juróom benneelu, wala bu subaa ñu ñëw ci juróomeelu bayit bi, te mooy yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa hibbana. Lu tax sëñ bi indi juróomi yaa rabbana yooyu ak yaa rabbana yooyu lan lay symboliser ak la ci sëñ bi jublu, incha allah bu subaa mooy doon suñu juróomeelu jotaay.